Xibaar yi ci wolof ci gàttal, Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi, li ci gën a fës: trafic visa yi ñuy lam-laamee di ci tudd kilifa Simon Kouka ak Thierno Mamadou Diallo, tey la ñu leen di atte. Escroquerie, booloo defi ñaawteef, guerre ak njuuj njaaj ci kayit la ñu leen di toppee. Fédération gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum santé, démb ba tey la ñu tàmbali grève 3 fan ba pare ne dañuy boycotté, maanaam dumooyu campagne bu Milda bi, ba noppi nag téye xibaar yi ñeel wàllum santé bi. Cheikh Seck ak i naataangoom dañoo bëgg rek accord yi ñu xaatim ak nguur gi ñu yaatal ko ci mboolem liggéeykat yi, ndax dañu gis ne daal beddi da ca am. Hôpital bu Tiwaawoon, ñaar ñi ñu teg loxo di ab sage-femme ak it benn infirmière gannaaw lakk ga fa amoon, ba tey ñu ngi ci loxol yoon. Tey la ñuy delluwaat ci kanam procureur de la République. Préfet bu Dakar tere na marché bi Yewwi Askan Wi bëggoon a amal ajjuma, waaye Yewwi ne nangu nañu dogal gi. Niki tey ji sax la ñu jël dogal ne dañuy dugalaat beneen ab demande jëm ci rassemblement gi ñu nas àllarba 8 fan ci weeru juin. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aaday Ana Rocha, li ci yéen kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu lañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Trafic visa yi ñuy lam-laame ci réew mi di ci tudd kilifa Simon Kouka ak Thierno Mamadou Diallo, tey la ñu leen di atte. Mbirum escroquerie, booloo defi ñaawteef, ger ak njuuj njaaj ci kayit bokk na ci lu ñu leen di toppee. Mu dip wàllum gerbeek yeneen yu ko demee nag, kii di kilifa ak Simon Kouka la ñu leen di toppee. Thierno Amadou Diallo moom, wàllum complicité la ñu koy toppee. Atte bi nag danañu ko amal ca kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru, ci suba lay doon. Soxna yi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo gannaaw lakk ga amoon ca hôpital bu Tiwaawoon, di benn sage-femme ak benn aide infirmière, ba tey xamaguñu fan lañu wanante gi mujjee ki gëtam, ndaxte démb dañoo amaat beneen ab retour de parquet, ñu war a delluwaat ci kanam procureur de la République ni ki tey. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw bi xibaar bi woddee, ñu ne nag dañ leen defal retour parquet, ñu delluwaat ci commissariat bu Tivaouane.
Gars yi génn nañ de, nee nañ retour au parquet la de.
Retour au parquet mooy ñoom dañ leen di yóbbuwaat commissariat ba en attendant suba procureur bi xool dossier bi, parce que procureur bi ñoom informé gu leen ni leen xool na dossier bi, moom procureur. Deuxièmement, ñoom tamit ba léegi ñoom gisaguñu dossier bi, ñoom avocat yi. Comme ñoom gisaguñu dossier bi te procureur bi tam woowagu leen ni leen gis naa dossier, parce que ñoom entendre guñu leen ba léegi. Kon léegi dafa mel ni dañ koy recommencer waat ba suba.
Pape Mor Ndiaye, secrétaire général union régionale SUTSAS bu Thiès, ne nag déception bu rëy la ñu am ci mbir mi.
Waaw, déception bu rëy la, parce que démb ba léegi, lu ko raw sax boobu ba jëye ji ba mu amee ba léegi, ñu ngi taxaw suñu camarades yi, parce que dañoo jàpp ne jëye ju mel nii ñoom mënuñu ne ñaari blouse blanche yi ñoom ñoo def ba tëye leen. Moo tax boobu ba léegi ñu ne dañ leen di taxawu. Peut-être seen liggéey la, mais li wóor ba wóor, tant que ñi ngi njaaba ñale, soin mënta am ci Thiès ak ci réew mi.
Bigué Ba Mbodj jiite kuréel gi ëmb nag sage-femme d'État yi nekk ci Sénégal, nee na dafa mel ni fajkat yi dañ leen di tuutal te dañ leen war a jox seen cër.
Parce que tey jii li xew si Tiwaawan, kii wane na ko, rapport yi amu si dara loo xam ne war nañ ci mën a taxal kuy liggéey kër docteur. Kon lan moo tax tey jii ñu téye waa kër docteur?
Liggéeykat yi yëngu ci waa kër docteur nee nañ duñu dellu ginnaaw ci seen ab xeex, ba tax na ci alxames ji daañu dikkaat ci tribunal grande instance bu Thiès ci beneen mobilisation.
Gars yi suba dañuy ñëwaat de, dañuy ñëwaat yëngal.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yuuxu jibe ci agent yi nga xamante ne ñoo nekk ci service néonatologie bu hôpital bu Ourossogui. Ñu ne nag jot na ngir nguur gi gëstu leen, ndax benn salle moo fa nekk. Ci salle ba sax daanaka tur la rek, 13 lal ñoo fa nekk, ba noppi benn infirmière cote moo fay toppatoo mboolem bébé ya fa nekk. Loola tax ñu yuuxu ndimbal jëmee ci autorités yi, ndax ne ñu daal bés bu fa tiis amee, ñaanuñu ko Yàlla, musiba dana am. Ali Bandel Ñang.
Ab salle bu màgget ci l'hôpital bu màgget la ñu transformé, dëb dëbal ko soppi mu nekk service néonatologie, nekk itam bu gën a mag ci diwaanu Matam. Gannaaw màggetaayu hôpital bi nga xam ne atum 77 lañ ko tabax, équipement yañ fa fekk ak branchement électrique yi, 13 lal dong la gaa ñi yore ngir kon sauver liiru feebar yi wala prématuré yi, te sax benn infirmier sax moo fay fanaan. Docteur Malick Ndoye mooy médecin pédiatre bu l'hôpital bu Ourossogui.
Selebe yoon boo xamante ne nii daanaka ñu bëri fii la ñuy daje. Loolu moo tax képp ku fi am malade, muy poste santé yi, muy centre santé yi, dañuy faral di andi seeni malade. Fi mu toll ni si biir néonatologie bi, 13 lits lañ am yu adapté. Maintenant Am nañ si léeg-léeg dañuy obligé di jël ay berceaux yu ndaw teg ko si diggu salle bi pour mun a jël yeneen bébé.
Couveuse yi may gis nii.
Waaw, couveuse la boo xamante ni benn société de la place moo ñu ko mayoon.
Yeneen ñaar yi ay.
Waaw, ay manuel lañu. Donc dañ koy régler manuellement. Saa yoo ko taalee, da ngay obligé di ñëw di vérifier waat.
Donc fii vous êtes obligé ngeen am toujours nit mu nekk.
Il faut mu am chaque fois nit buy surveiller. On a trois infirmières yuy fonctionner de jour ak deux infirmières yuy garde, mais service la boo xamante ne du néonatologie rek moo fi division.
Ci service néo bu hôpital bu Ourossogui, ñi fay liggéey, njombe gi xew ca Tiwaawoon mu ngi leen di traumatiser ci seen biir bopp, nde jàpp nañ ni màggetaay geek équipement yi fa nekk mu ngi leen di tere ne la.
Imaginez-vous 15 ba 18 bébés ci benn salle, moom kese mu war leen a nampal, mu war leen defal traitement, dafay xaw a métti. Donc renforcer en ressources humaines et gëstuwaat les normes de sécurité dans l'hôpital, parce que hôpital la moo xamante ne dafa xaw a yàgg. On lance un appel vraiment à l'État.
Ca service néo nekk unique centre de référence région bu Matam, benn pàcc département bu Podor, ñeenti couveuse yu automatique yañ fa fekk sax, benn fondation, benn banque moo leen ko jagleel la. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi, fédération bi gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum santé, démb ba tey la ñu tàmbali gréwu 3 fan. Ba pare ne dañuy du mooyu, maanaam boycotté lii di campagne Milda bi, ba noppi téye xibaar yi ñeel santé bi. Cheikh Seck ak i ay naataangoom ne dañoo bëgg rek accord yi ñu xaatim ak nguur gi ñu yaatal leen ci mbooleem liggéeykat yu santé bi, ndax dañ gis ne beddi da ca am, te loolee ñu ne duñu ko nangu benn yoon. Cheikh Seck moo yore kàddug fédération gi ëmb syndicat yu yëngu ci wàllum santé, ñu teewlu ko.
Toll nañ ci presque 4000 agents yoo xam ne kenn jotu ci indemnité de logement. Ñu gis ni loolu lu doy waar la, lu garaaw la. Yemuñu foofu. Tey jii boo demee ci hôpitaux yi, presque 70 % personnel bi yëpp ay contractuel la. Gis nañ ci aussi ni impôt yi nga xam ni moom li ñu dagg rëy na rëyaay boo xam ni ñu mënuñu xam ci fan la jógee. Il faut que loolu aussi ñu mën ñu ko éclairer. Moo tax daal ñu décider bi ñu waxtaanee, ñu ne dinañ def lu ñuy wax grève bu 3 fan. Mais aussi la situation bi nga xam ni moo xew Tivaouane aussi bokk na ci li nga xam ni moom la ñuy xeex. Maanaam dañu wax ni na am une justice impartiale. Maanaam mënuñu toog rek lu xew rek ñu jël agent de santé yi tëj ci kaso, alors que ñi nga xam ne ñooy vrai coupable ak vrai responsable yi du leen jël yóbbu leen ci kaso. Moo tax jël nañ 3 fan yoo xam ni du ñu liggéey, maanaam àllarba bii di ñëw muy le 8, alxames le 9 ak àjjuma le 10, incha Allah, sur l'ensemble du territoire national dinañ grève. Du ñu yem ci loolu kese, mooy programme bi nga xam ni mooy nawet bi mu ngi jub si, muy palu yi, muy distribution moustiquaire yi, campagne Milda bi, yooyu yëpp aussi dinañ ko boycotté, jëm ci lépp loo xam ni tey jii activité loo xam ne lié na ci programme yooyu yëpp duñ ko def. Donc ñu ngi yaakaar gouvernement bi dina corriger, joxaat ñi nga xam ne ñoom seen indemnité, fay ñeneen ñi. Sinon buñ ko deful it, beneen plan d'action mi ngi taxawaat vendredi bu nu paree, incha Allah dinañ enchaîner waat. Suñu yaakaar ne gouvernement boo waxtaanee ak moom mu am lu mu xaatim, na fexe ba loolu mu sàmm.
Cheikh Seck yore kaddu fédération gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum santé. Juróom-ñaari réew yu nekk fii ci Afrique, ñoom nag yoot nañu Organisation mondiale de la santé lu toll ci 1400 cas variole du singe. Am na it yeneen i 1392 cas suspect. Bañ leen càmbare, 44 ya yëpp dëggal nañu ne dañoo amee variole du singe ba at mi doo rek léegi. Variole du singe nag feebar la boo nga xamante ni bu la dalee da ay ñaare ay picc ñooy génn sa yaram, mala moo koy wàll nit. Waaye nag Sénégal ba fii ñu laal bant amagul benn cas buñ ci nemmeeku. Loolee nag ministère de la santé àdduna ci, nee na dañoo gën a dooleel surveillance épidémiologique bi. Ñu teewlu ci directeur de la prévention bu ministère de la santé, docteur Mamadou Ndiaye, ci kàddu ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Soo gisee temps yi ñu def ci attention trop, parce que dafa dem ci yeneen réew yi nga xam ne mosu fa feeñ, lu mel ni Europe wala c'est Amérique, des pays non endémiques. Bi loolu amee nag, Sénégal dafa yokk taxawaayam ci saytu feebar yu mel noonu ak yeneen xeetu feebar. Feebar bi bokkut woon feebar yi nga xam ne ñun Sénégal dañ koy saytu trop, parce que maanaam du fi faral di am. Waaye nag bi loolu amee, bi ñu ko notifié OMS, dañ cee gën a ubbi suñu gës. Loolu nag bi ñu ko amee, ministère de la santé dafa yónni li ñuy woowee fiche technique, mooy maanaam mu alerter médecin de district et de région yëpp, maanaam structure sanitaire yi, pour xamal leen ne que feebar boobu kat wax nañ ne que am na fu mu feeñ ci yenn réew yi, kon nag Sénégal tamit mun na am mu feeñ ci, kon nag nañ ci ubbi seeni gët comme ni ñuy def ci yeneen feebar yi. Loolu tamit bi mu amee, mun naa wax ne sax jot nañu ay analyse, ay nit ñi nga xam ne dañoo xalaatoon ne sax que ñooñu suñu xel def ci ñaawoon, ba ñu defal leen prélèvement. Yàlla def bi ñu ko yónnee Institut Pasteur ba togg ko aussi, nee nañ ko du feebar bi. Kon pour dire rek que Sénégal mu ngi ci taxaw. Te loolu amit tamit bi mu amee, ministère de la santé yónnee na ñaari bataaxal. Benn bi muy Ministère environnement et développement durable, parce que aussi ku wax mala wax àll. Ministère environnement ak développement durable ñooy toppatoo loolu ci parc yi et cetera. Ñu war a saytu su dee feebar boobu nemmeekuwuñ ci yenn mala yi. Aussi ñu jël correspondance boobu jagleel ko ministère de l'élevage et des productions animales. Ministère boobu aussi war na ko saytu pour dire rek dañoo bëgg a lëkkaloo pour que feebar bu mel noonu même suy dugg aussi mu bañ ñoo bett. Kon nag ñu ngi ciy taxaw pour l'instant di ko saytu, waaye ñu ngi sant Yàlla ba tey nemmeekoo ñu benn cas ci biir Sénégal.
Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ca ministère de la santé. Ñu wax ci exploitation sexuelle gi ñuy nemmeeku ci tout tànk yi, lu ëpp ay millions ngi millions ngi vidéo pornographique di circuler ci internet bi. Ci vidéo yooyu ñu nemmeeku ne am na ay ci ay doomu Afrique ba ci sax ay doomu Sénégal. Loolu nag cellule d'appui bi nga xamante ni ñoom moom la ñu dénk protection de l'enfance nekk fii ci Sénégal di ko mettitlu. Ci noonu la doon amal ab ndaje fële ca Mbour ngir gën a ñaax acteurs yi, ñaaxaale yi tout tànk yi ci musiba bi mën a tukkee ci internet. Ramatoulaye Ndaw Diouf mooy coordonnatrice ba.
Gis ngeen ne at yi ñu weesu, année dernières années yi, dañoo dugg bu baax ci li ñuy wooye révolution numérique. Foo gestu nit ñaa ngi yore téléphone, nit ñaa ngi yore tablette. Te loolu lu baax la parce que day tax xëy na xale yi dinañ mun a jàng lu bëri, dinañ mun a dem foo xam ne xëy na ñun bi ñu nekkee xale daanaka mënuñ fa woon àgg, waaye internet daf lay permettre nga dem foofu. Waaye itam li nga xam ne moo ci doon jafe-jafe mooy que loolu mu lay may dafa am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor yu bëri yu muy indi. Maanaam xale yi nekk ci internet dañ fa toog lu yàgg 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 ba nga xam ne dinañ fa mun a xëy na gis ay contenu yoo xam ne dëppeewul ak suñuy aada, suñu cosaan ak suñu seen àq ak yelleef, de telle sorte que dañ leen war a tàggat bu baax pour nga xam ne bu ñu nekkee ci internet bi ñu mun a xam bu baax fi ñuy teg seen tànk, mun a ànd ceeg dal, de telle sorte que képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci internet, boo nekkee ak ay xale di nga leen mën a wax: ah, moytul, boo nekkee ci internet seetal li ngay posté, te xam ne boo xasee ba posté dara moomatoo ko, ëllëgat si biir mun na la indil gàllankoor. Bu la nit santee ne ah, wan ma say awra wala wan ma leneen ci internet bi, bu ko def, parce que boo ko defee ëllëgat si biir, maanaam lépp loo xam ne xëy na yow bu sa waajur wala sa mbokk wala sa am di jàmm nga posté ko ci internet bi, bu ko gisoon yow nga am ci gàcce, bu ko def. Te xam nañ ne que xale yi at yi ñu weesu ak surtout weer yi ñu weesu ak Covid bi, mbas mi, xale yi dañu nekkoon bu baax ci internet bi. Loolu itam indi leen ay gàllankoor yu bëri.
Ñu wax ci leneen gannaaw ba 13 simili bootoo ci 8 waxtu jëm ca Kër Massar, ca cité Sotrac Nord ak Sud. Foofu nag askan wa ne ñu dimanche daañu wàcc ca mbedduk mbedd ya ngir amal ab doxub ñaxtu, ñaaw lu mbënd mi, maanaam inondation yi. Ñu ne dafa doy ndaxte at wu nekk dañuy dëkk ak ndox mi, muy noor ak nawet, ndoxu taw yi. Loola tax ñuy sàkku ndimbal, sàkku ñu jëlal leen ay matuwaay yu war, su ko defee nawet gi ñu dem, nawet bi ñu dëgmal, ndox mi mën leen a dimbali. Askan woowu leen nag nekkee ca cité Sotrac Nord ak Sud bu Kër Massar ne ndegam ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam day dem ci banlieue bi, dina yegg Kër Massar. Nee nañu nag ñu ngi koy xaar, bu yegsee dana leen dégg. Makhourédia Ndiaye mooy point focal inondation yi foofu la ca cité Sotrac. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Dimanche, cité Sotrac yëpp, maanaam cité Sotrac Nord ak cité Sotrac Ouest, dañuy génn ci mbedd mi pour manifester, wane suñu naqar, parce que depuis 10 ans ñun ñoo ngi dëkk ci am ndox, te vraiment gis ñu benn autorité bu ñu wax lu leer. Man mi lay wax nii ba léegi sama rez-de-chaussée ndox mi à peu près, je crois que actuellement donc doon naa ko mesurer, war na mat ay 35 centimètres ci biir. Xam nga loolu métti na. Waaw, manifestation bi daal moom fi ne li ko sabab mooy ren moom xam naa ni canalisation mënuñu koo am, te déwén lañ koy am. Ñu defal ñu un dispositif de pompage ba nga xam ne ndox yi lu ñëw ñu pomper ko mu dem. En attendant nag déwén xanaa ñoom ñu defal ñu canalisation. Loolu daal la ñuy lancé autorités yi pour ñu jàpp. 12 mois sur 12 ñu ci biir ndox mi. Man ma lay wax nii sama biir kër mi ngi fees dell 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 ak ndox. Xam naa ni sax examen yi ñëw moom vraiment nu may génne pour dem corriger ji baccalauréat dina metti, parce que ndox mi war a mat actuellement 35 centimètres. Ñëpp tuxu nañu fii, man kese maa fi des. Maanaam quartier bi daal li ñu naan quartier cimetière, ay sëg la, kenn nekkut fi, métti na lool lool lool.
Xam nañ ne ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam war na ñëw ci alxamis ji ci banlieue bi, amal fa tukki nemmeeku, rawatina foofu ca Kër Massar. Lan ngeen ko fas yéene wax moom ministre bi?
Yaakaar naa nag pour la première fois occasion bi sëñ Mbaye Thiam du ko raté. Bu ñëwee le plus souvent day visiter ay quartiers yoo xam def nañ ay canalisation ba pare. Ñu ngi ko ñaan nag mu ñëw fii cité Sotrac, quartier Ballandoy, mu seet ni vraiment fii liggéey bi accès gu fi. Comme ça moom mu war a jox les services compétents ñu boole ñu ci programme yi, liggéeyal ñu ko lu gën a gaaw. Loolu daal la ñuy ñaan ministre.
Dañuy des ci banlieue bi, ca ginnaaw raay. Foofu ab sàcc lañ fa dóor ba mu dee. Ñett lañu woon, ñaar ña daw ba tey police a ngi leen di wër. Dañoo sàcc woon xar, ba ñuy sàcc ca lañ leen fe bett, dóor kenn ka ba mu dee, ña ca des daw ndongo ka.
Sàcc bu ñu dóor ba mu ñàkk bakkanam, lu ne mel daal day xewee ci Ginnaaw Raay Sud, quartier Ali Fall. Mu nekkoon nag xale bu góor bu ay atam tollu woon ci 30 ak lu teg. Ñu nekkoon nag ñett ci ay defkatu ñaawteef yu daal di tëb ab miiru kër ngir yéeg ci kaw terrasse bi nga xamante ni dafa def ab mbaaru xar. Xar yi nag mënuñoo yóbbu yëpp. Ci noonu ñoom defkatu ñaawteef yi daal di jël benn ci xar yi le, daal di koy rey, tàmbali koo fees. Fekk nag boobu 5 heures du matin ci àllarba ji nag moo daal dee jot. Yëngu-yëngu yi nag daal dee yee kenn ci ñi nekkoon nag ci biir kër gi lee. Moom mu daal dee yéeg di xool lu xew. Ci noonu mu daal dee yem ci defkatu ñaawteef yi lee. Ñu daal dee xeexoo, ñaar ci ay defkatu ñaawteef yi nag daal dee daw. Kenn ki nga xamante ni moom lañ ci daal dee teg loxo, ñu daal di koy yeew, daal di koy wàcce ci suuf, daal di koy dóor nag dóor yu métti. Bi polisu Ginnaaw Raay di ñëw, fekk na nag daanaka mu daal dee lompoñ. Fekk nag ñu daal di koy yeew ci ab poto lampe. Ci noonu bi ñu koy tekki ak di xool nu ñuy def ak moom, ci la fekk nag mu daal dee ñàkk bakkanam. Waa sapeur pompier daal di jël néewu xale bu góor bi, daal di koy yóbbu nag hôpital Le Dantec ngir nag ñu amal autopsie. Ñeneen ñaar ñamu àndaloon ñoom it daal dee daw. Polisu Ginnaaw Raay daal di ci ubbi ab l'enquête nag di leen wër. Ki nga xamante ni nag moo yeew woon ci guddi gi ngir xool nag li xew ci kaw terrasse bi, ci xeexoo yi nag ci lañ ko daal dee jam ay paaka, mu jëlee ci nag ay gaañu gaañu yu mitti. Ndongo Ka, Ginnaaw Raay Sud, Rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci leneen, préfet bu Dakar tere na marche bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi ñoo ko bëggoon a amal àjjuma ak jàmm. Waaye Yewwi ne nangu nañu dogal bi de, waaye daañu dugalaat beneen ab demande. Niki tey jii sax la ñu koy dugalaat demande boobu la jëm ci rassemblement gi ñu nas àllarba 8 fan ci weeru juin ca place de l'Obélisque, bu 3 waxtu jotee ci ngoon lay doon. Macky Sall jógee tey jii lay jógee Sénégal dem fële ca Russie ngir daje foofu ak njiitu réew ma di Vladimir Poutine. Moom moo sax moom moo ko invité. Moom nag Macky Sall, ki nga xamante ne mu de Moussa Faki Mahamat di président commission Union africaine moo koy gunge, ndax xam ngeen ne Macky Sall mooy président en exercice bu Union africaine. Moom danañu waxtaan ak njiital Russie di Poutine ci ak guerre ga nga xamante ne moom mooy am ca jamono ji ca Ukraine, loraange yi nga xamante ni jural na ko koomuk Afrique, tax ba yenn produit yu bëri mënatuñu ko am ndax guerre googile boobu. Yooyu rek bokk na ci ponk yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall di président en exercice bu Union africaine ànd ak président commission bu Union africaine di Moussa Faki Mahamat, ñoom daañu ko waxtaaneek Vladimir Poutine.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñuy naa la.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Wàllum football ngay tàmbale.
Ak xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal jongante mag diggante mag Bénin ni ki samedi fii nii ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, bokk ci première journée qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Ni ki démb nag équipe bi daal nañu amaat geneen séance d'entraînement ci teewaay kii du Sadio Mané. Jàppale ni tamit ni ki tey jii dana amaat beneen séance d'entraînement foofule ci stade Maître Abdoulaye Wade. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax itam ñeel ba tey équipe nationale moo di ñetti cadre yi nga xamante ni daal ña nga ca bokk nañ ci équipe type bu 11 d'or 2022, moo di ki di Sadio Mané, Edouard Mendy ak itam Kalidou Koulibaly. Ñu daal di wax ba tey ci wàllu football ak lii di première journée éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations. Jàppale ni démb la ñoo daal di door li nga xamante ni moo di jongante yi ci groupe E bi. Ñaari jongante moo amoon. Angola moom daa mujj am ndam diggante mag ñi di waa République centrafricaine, score 2 buts à 1. 3-0 moom la Ghana dal di daan équipe bi nga xamante ne moo di Madagascar. Ci groupe G bi, Libye démb ci Benghazi mujj naa am ndam 1 bal ci dara diggante mag Botswana. Fàttali na équipe bu Libye boobule ka leen di tàggat moo di Corentin Martins. Tey jii nag la ñoo fas yéene yeggali yeneen ci ay jongante ci groupe L bi di groupe Sénégal, Mozambique ak Rwanda danañu daal di tase tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee. Match boobu ñu koy amal ci Afrique du Sud. La ko waral moo di stade Mozambique nekk ca Maputo dañu ko daal di kon boog maanaam suspendre ndax ñàkk sàmmanteeg li nga xamante ni moom la règlement bi tënk ngir mën a recevoir sa dëkk. Tunisie moom stade am baax na, dana daal di taseek ñii di waa Guinée équatoriale tey jii ci ngoon 19h foofule ca Rades. Ñu daal di wax ci leneen, waaye bi la yoon ci Europe.
Ak finalissima bi nga xam te ñu ko doon amal niki démb ca Wembley, diggante Argentine bu Lionel Messi ak Italie bu Giorgio Chiellini. Jàppale ni nag Argentine moo ko dal di daan 3 bal ci 0 ci match de gala googule di ab final. Ña dugal seen but moo di Martinez, Di Maria ak Dybala. Match de gala boobu la nag boole équipe bu Italie di championne d'Europe en titre ak équipe bu Argentine doon lii di détentrice plutôt lii di Copa América bi. Jàppale nag Giorgio Chiellini nekk ci Italie, doon itam seen capitaine, démb la doon amal match bu mujj ak seen équipe bi di Squadra Azzurra. Ñu daal di wax ci match barrage Coupe du monde Qatar 2022. Ni ki démb, Ukraine moom daal dina daan équipe bi nga xamante ni moom moo di Écosse 3 bal ci 1. Ka ci gën a ràññee ko nag moo di Yarmolenko, jot naa dugal ñaari but ci googule jongante. Ñoom waa Ukraine daal di dëje victoire bi seen peuple gannaaw guerre bi nga xamante ni mu ngi dox ci diggante mag ñi di waa Russie. Ukraine moom niki kon bokk dimanche gi diggante meg Pays de Galles lay daal di doon. Ka ca am ndam nag di nga daal di qualifié ci mondial 2022 ca Qatar. Pays de Galles bu Gareth Bale moom démb sax dafa daal di ñàkk ci diggante mag Pologne bu Lewandowski 2 bal ci 1 ci match première journée Ligue des Nations ci wàllu groupe A bi la. Bu loolu weesoo, ñu changé discipline, waxtaanee wàllu basketball, wax ci doomu Sénégal gi di Ngagne Desagana Diop, moom mi nga xamante ni mu ngi ci G-League, maanaam di banqaas bi nga xamante ni jege na loolu ngir mën a dugg ci NBA. Moom nag, gannaaw bañ ko tabee mu doon entraîneur bu Westchester Knicks, moom la mu bëgg moo di fexe ba mën a dem ca NBA. Te loolu nag ngir mu antu fa rek mu ñafe wone boppam ci club boobu nga xamante ni dañ ko wóol, daal di ko tabb mu daal di doon seen entraîneur. Ñu déglu ko moom mi Ngagne Desagana Diop ci micro Mor Bassi Niang bu quotidien Record bu groupe Futurs Médias.
G League bi tremplin la pour ubbi jeunes yi pour ñu dugg NBA, ñoo xam ne tamit xam nga drafté wuñ leen, ñuy ñëw foofu wane seen talent. Xam nga gars yi dañu leen xool quoi, ay general manager yi mun na leen ibbil ñu dem NBA pour dem ay Euroleague, affaire yu équipe yu baax yi. Ligue bu compétitif la quoi. Dafa yóbbu ba pare tamit am na tamit ay jeunes yoo xam ne déjà ñu ngi ci équipe NBA bi, mais duñ joué lu bëri, ñu leen indi foofu pour ñu am temps de jeu gën a développé wu. Mais affaire bi moom joueur yu bëri dañ fay jaar am si yeneen NBA wala ñu dem Europe jouer ci Euroleague. Dama gis ne yoon bi tamit mun na ma ibbi buntu ma nekk head coach NBA, parce que man loolu mooy sama objectif. Lu ma xalaat mooy su ma demee G League def benn 2 ans, 3 ans, su ma ñëwee NBA mun naa nekk ci kanamu banc bi, mun naa nekk ci premier assistant wala deuxième assistant maximum. À partir de loolu nga yéeg. Sama objectif moom coach NBA la, coach NBA laa bëgg a nekk en instant. Loolu moo tax plan carrière bi si la bokk nag. Man dem G League bi moom loolu moom pour wane sama bopp foofu ba pare gën a jàng, parce que man amoon naa chance instant yi toog fi Houston ba léegi, am na yeneen équipe sax yu ma bëggoon woo pour ma nekk assistant. Man maa décidé nekk G League bi pour jaare yoon boobu pour nekk head coach incha Allah si NBA bi.
Ngagne Desagana Diop doon entraîneur bu équipe boobu nga xamante ni ma nga yëngu ci J League. Moom nag ci wàllu jaar-jaar jot naa doon entraîneur adjoint NBA ci Houston ak itam ca Utah Jazz. Ca ba muy yëngu nag ci wàllu basket, maanaam doonoon joueur, jot na jaar ci équipe bi di Dallas, Cleveland, Charlotte ak New Jersey. Moom doonoon ancien pivot, doonoon finaliste ak itam ci atum 2006 ci wàllu NBA ànd seeg équipe am bi di Dallas. Kon bokk Bart, fii lañ koy daal yemale xibaar tàggat yaram.
Merci, jërëjëf Abdoulaye Diop. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm. Ñu dalal Anna Rocha ci xibaaru aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 30eeli édition Festival international de jazz bu Ndar tey jii lay door, war a yàgg diirug 5 fan, maanaam 2 fan jàpp 6 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Ay artistes yu siiw yu ci mel ni Sekouba Bambino ñu leen di xaar ci kaw scène bi. Ousseynou Diop di dellu siwaat ak ñun ci programmation wu édition 2022 bile.
30 at yi nga xamante ni moom la ñu amal Festival international de jazz bu Ndar, ñu kiy waajal. Bisuk alxames bi yamoo ko 2 fan ci weeru juin lañ koy tàmbali. 6 fan ci weeru juin nag la mbir yi war a jeex, di 5 fan yoo xamante ni wàllu jazz daañ ko nemmeeku ci diwaanu Ndar géej bile. Lañ ca nemmeeku nag mooy cérémonie officielle bi 2 fan ci weeru juin bii lañ koy tàmbali bu 20h jotee. Bu ñu weesoo loolu nag, amal ay prestation, bokk na ci ñooñu di Petro Kouyaté ak Sekouba Bambino. Ñuy xaarandi ci aljuma bi yamoo 3 fan ci weeru juin Sélène Saint-Aimé ak African Jazz Roots. Ñooñu nag dañu xarañ lool, ñu ràññi leen itam. Ci week-end bi, Festival international de jazz bi dina xumba lool. Jibi Jabaté moom la ñuy xaarandi ak Alioune Wade.
Bu ñu paree ci loolu, dimanche yam ak 5 fan ci weeru juin, ña ñuy xaarandi mooy Flavio Boltro ak Avishai Cohen ñooy clôturer week-end bi. Fanweereelu yoon lii di Festival international de jazz bu Ndar, ñu koy clôturer nag mooy artistes locaux yi, ñu koy amal ci place Bayandar, ñu gën ko xam ci place Faidherbe.
Di ko jaajëfal. Wutali diwaanu Fatick, nga xam ne bokk na ci juróom-ñeenti diwaan yi Sénégal yu bokk ci programme de renforcement de la lecture initiale pour tous. Mu di programme boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba élèves yi ñu mën a tàmbalee lire ni mu gën a gaawee. Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Programme de renforcement de la lecture pour tous, ñu koy woowee RELITE, ñi ko tax a jóg mooy élèves yi def CI, CP ak ñi nga xam ni ñoom ñoo féetee ci préscolaire bi. RELITE nag, li mu fas yéene def rek mooy fexe ba ñu dëgëral résultat yu baax yi nga xam ni moom moo tukkee ci programme bi ñu doon woowee Lecture pour tous. Alioune Badara Diop moom mooy directeur Institut national d'études et d'action pour le développement de l'éducation, INEAD.
Programme bi nag dafa ñëw ngir gën a dëgëral jàngat yi ñu def ci programme boobu. Lépp lu nga xam ni nekkoon na succès, dinañ ko gën dëgëral. Lépp lu nga xam ni nekkoon na jafe-jafe, dinañ ko jéem saafara. Wane ni bu dee da nga jàng ak sa làkk ci ngay gën a mën a dem que boo jàngee làkku jàmbur. Ci juróom-ñaari région la ñu nekkoon, léegi dañ ci yokk yeneen ñaar.
Programme bi nag, liñ ci bëgg mooy ñëpp dugal ci seen loxo. Waaye juru ndongo yi nga xam ne sax jotuñoo jàng école, mën nañoo jàppale seen doom ba ñu mën li nga xam ne moom moo di liifantu. Cheikh Yaba Diop moom mooy inspecteur d'académie bu Fatick.
Parce que projet bu mel nii daf ñuy permettre ñu mën a wéyal njàngum liifantu. Outils yi ñuy defar day am ay téere kër yu ñuy jox parents d'élèves yi. Ñoom aussi, bu xale yi jugee école, bu ñu delloo si kër gi, dañuy wéyal seen njàngum lecture initiale bilingue.
Programme de renforcement de la lecture initiale di RELITE nag, ñi ngi koy doxal ci kaw partenariat boo xam ne dafa dox ci diggante ministère de l'Éducation nationale ak itam USAID. Nee ñu nag daañu ko doxal ci diiru 5 at.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé, njiit réew mi Macky Sall sant na ko mu taxaw nu mu gën a gaawee ci paj mi wopp ci réew mi. Le Quotidien nañu juróom benn yëf la ko ne na ko lijjanti ngir santé bi mën a dox ni mu waree ci Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy leeralal juróom benn yooyee yan ak yan la. Walf Quotidien tënkee ko ci ne Khémesse aux urgences. Les Échos dolli ñu ci ne toogaay amatul ci ministre de la Santé bu bees bi di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ne bi ñuy def démb ndajem conseil des ministres bi njëkk ginnaaw jëyee jëwoon ci hôpital bu Tivaouane, président Macky Sall wax na fa urgence gi am ci joyandi système de santé bu Sénégal, moderniser hôpital yi réew mi. Te sas wu ni mel, président Macky Sall docteur Khémesse la ko wékk. Anki dina kay dañu xamal ne moom ministre de la Santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, weer la ko njiit réew mi appal ngir mu tegal ko ci taabalam fa inde bi di folote, maanaam yi mu jàpp ne yooyee la ñu war a taxaw war koo joyandi ngir santé bi mën a tegawaat ciw yoon. École de formation yi ñuy former agent de santé yi ci public bi comme ci privé bi, journal Enquête nee nañu président Macky Sall nee na nañu leen audité, xool leen biir ak biti ba xam li ñuy jàngale lu mu. Soleil national nañu loolee ci la bokk, waaye du loolee rek. Yi mu santaane ngir ñu moderniser hôpital yi réew mi ak ni ñu yore hôpital yi, ñi ngi toll ci juróom benn mesure. Feneen ak ci leneen lu ñu dëkkee teg ay mesure te ba léegi saafara amugu ci, Sud Quotidien nee nañu moo di ci wàllum inondation yi ci Kër Massar, ne ñoo ngi ciy dugal ay milliards te nawet bu ñëw koppar yu ñu ca def inondation yi ñu ko dënniix te du feeñ fenn. Sud wax ñu ne ñoo ngi wax 11 milliards yu war a dem ci ay travaux ngir luy jàllale ndoxum taw mi ba du taa ci quartier yi nga xam ne plan d'urgence ba yeggu fa. Ñu yegg ci L'Observateur, yegg leen leneen loo xam ne yéenekaay bi nee nañu bu ñu ca yeggee jafe-jafe yu rëy la nar a jur ci réew mi. Xarum Tabaski, L'Observateur nee nañu lu nar a jafe la ci Tabaski ren gi, ne xont bi di aliment de bétail beeg ni mu jafeek ni mu seere, bu ñu moytul dina feeñ ci njëgu xar mi ba ñëpp yëg ko. Mamadou Ba di consultant expert jiite kuréel gii di Interprofessionnel avicole du Sénégal mi ngi koy dëggal ci biir L'Observateur. Coalition Yewwi Askan Wi, ndaje mu rëy mi ñu bëggoon a amal suba ci àjjuma ji ca place de la Nation di place Obélisque du am. Vox Populi nañu préfet bu Ndakaaru moo fa jaar, moo leen bind ab leetar démb xamal leen ne seen manifestation bi ngeen bëgg ma autorisé ko munta nekk, ndax date bi ngeen jàpp ak heure bi ngeen jàpp ak barab ba ngeen jàpp dafa am ñu leen ci jiitu. Fédération démocratique des écologistes du Sénégal jiitu nañ leen ci ba demandé autorisation. Journal bi nañu waay Yewwi Askan Wi ñoom it def nañu communiqué wax ne dégg nañu le préfet bi wax, danañu ko vérifier ndax waxam joojee lu am lam déet. Vox nañu jàppaan nañu beneenub date mu di le 8 ngir beneenub rassemblement ca place de la Nation. Ñoom waay Yewwi Askan Wi ak seen yeneen naataango yi ci opposition bi, Tribune mi ngi ñuy xamal ne seen recours ca Conseil constitutionnel bu ñu ci wékkee yaakaar dóor nañu seen loxo ci ëkk, ndax juróom-ñaari sage yi ci war a wax bu ñu sage du loolu. Firndéri Tribune nañu jaruta sori, ndax ñoom ci seen jëmi bopp di juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel ñoo validé système parrainage yi ci élection yi, te cour de justice bu CEDEAO lu leer la leen ci waxoon, ne woon na leen.
Na leen bu leen ci dugg. Ñu dugg ci Réew mi quotidien, xooli yu yéeme yi xew ci réew mi. Seen nas ndaw su toll ci 57 at, maanaam 57 ans, yéenekaay bi nee nañu moo faatu bëccëgu ndara kàmm ci diggi mbeddi Kawlax yi. Ci naka journal bi mi ngi ñu koy leeralal ba dañuy wax it ni fii ci Ndakaaru am na benn sàcc bu ñu fi jàpp, dóor ko ba mu faatu. Les Échos nañu jëf jooje ma nga xewee ca ginnaaw ray sud. Waa ji di baabu dafa àndoon ak i gaayam, ñu dugg ci génn géttu xar, sàcc fa am kuy, rey ko ci biir gétt gi, fees ko. Bañ ca noppee ci la ñu jàppaate meneenum xar, bëggoon koo rey, fees ko ngir yóbbu. Gaañi bett leen, ñu daw, am ku ñu ca jàpp, yeew ko, fitnaal ko, dóor ko ba mu dee. Loolu kaala, waaye li ci Libération it kaala. Ca compagnie gendarmerie bu Fatick, journal bi nee nañu ak lakk la ñu fa sooke ngir mën faa amal ak càcc. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ku ñu naan Mayib Mbow di ab MDL chef nee nañu moo ko def. Linguère la ñu ko affecté woon, mu bàyyi ba guddi mu ñëw ci biir gendarmerie bu Fatick bi, sàcc fa xaalis, taal secrétariat ba, effacé ay trasam ba noppi daw réer ci réew mi.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NSIA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop ba nekkoon ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu ngi leen di jox daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Te tey nag moom phénomène bu société la ñuy waxtaanee. Junju ñaan ko ci xibaar yi, Mohamed Ndiaye tamit junju na ko ci biir yéenekaay yi. Mu dip ñi nga xamante ni dañuy faral di jàpp sàcc, bu ñu ko jàppee, au lieu ñu yóbbu police wala boog gendarmerie, ñu dóor ko ba mu dee. Su ko defee yoon mën na ci def liggéeyam, te boobaa dañuy nekk ci problème. Loolu lu ci seen gis-gis, jàpp fa sàcc yóbbu police wala jàpp fa sàcc dóor, lu ci seen gis-gis? Mu di phénomène boo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku jamono ji bi ci mujj ca ginnaaw ray la xewee. Loolee la ñuy waxtaanee ci seen émission Penco ci kanam.